Soxna si, na nga def? Noo tudd?
Kujja.
Noo sant?
Maan.
Fan nga dëkk?
Ñoor.
Nioro. Ki nga nekkal fii ci kër gi, nu mu tudd? Kii nu mu tudd? Ah, kii xamoo nu mu tudd? Aliou a ngi lay jàppale. Aliou mi daa mel dalaa nopp de. Ah, gis ngeen ko, soxna Ndiémé ni mu ko defal, lett na ko ay lett yu rafet, daw ko, seexluwu ko, waaye mu ngi ci di bokk ak moom, di tëdd ci benn kaw lalam. Wax dëgg Yàlla, mu ngi koy sang suba ak ngoon, di ko toppatoo, di ko taxawu. Vraiment, yaa Ndiémé daal am na solo. Yaa Ndiémé, yegsil nii. Waaw kay, waaw, la deuxième dame lay doon ngay am foofu. Ndiémé, nan nga taxawoo, nan nga accueillir malade bi bi mu ñëwee ba ni nga taxawee moom nii, ba daanaka gis nañ ci moom soppeeku bu am solo? Foo jaar ak moom?
Waaw, def comme sœur rek.
Ndeysaan.
Waaye comme dab rek ni ñuy nekkee ak ñoom, xam ne ñun ñëpp ñoo yem quoi, même famille la ñu nekk. Waaw, ñu ngi koy toppatoo, luñ ci mën daal ñu ngi ko ci def, di leen ko defal nag yéen waa ànd taxaw ñu wéradi.
Ndeysaan, ak Ndeysaan.
waaye surtout les femmes nag.
Mu mel ni moom dafa nekk en état de grossesse. Ndax xam nga ci tolluwaayam ñaata weer la war a am fi mu toll nii?
Ok, waaw, fu mu toll nii actuellement papier yaa ngi joxe 6 mois.
6 mois.
Waaw.
Léegi yow, nan ngay dundeek moom, ndax nekk ku am koo xamante ni dafa tàggoog xelam, te keroog ba ñuy dem di ko jëli Nioro, yow mii bokkoon nga ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo demoon. Tey nan nga fas yéenee dund ak moom ba keroog nga ci am ndam?
Waaw, comme ni ñuy dundee rek, comme man mës naa nekk yaay, nekk naa yaay, xam naa ni ñu koy defee. Incha Allah daal dinaa ko teg dans les bonnes conditions. Dina am hygiène, dina lekk ba suur, te dina dem suivre rendez-vous am, incha Allah.
Yan comportement mooy comportement yi muy yore te dëppoowul ak yi nga xamante ni ku am ku àndul ak koo xamante ni mi ngi ànd ak xelam moom la yore? Yan comportement mooy différence bi? Lan nga fas yéenee, lan nga fekk ci moom ci comportement, lan nga fas yéenee dindi ci moom ba mu mën a retrouver stabilité am?
Waaw, bari na nag, parce que buy lekk, lekk bi surtout jaaragul yoon. Boo ko gisee tamit, bu toogee ba si yàgg day absenté, fuite de mémoire la amee. Day jékki-jékki di reetaan, di xàkkataay. Comprendre nga, genre yooyu lay def, te genre yooyu nit moom bu normal bokk du ko def. Kon ça veut dire am na yu mu dese. Waaw.
Am na yu mu desee, mu nekk yu am solo. Tey mu mel ni depuis bi mu ñëwee ak léegi, gis nañ ni mu jaxasoo woon, ni mu tumuranke woon, ni mu sonnee woon, ni mu daan waxee di dem rek. Mu mel ni loolu da nga koo dindi ci moom. Tey jàpp nga ni sa diggante ak moom mën nga doon solution ci moom?
Ah, teg ko lépp lépp, ñu teg ko ci loxo Yàlla rek, te xam ne moom am naa ci yaakaar daal.
Am nga ci yaakaar, nga fas yéene ko accompagner ba Yàlla may ko boppam, mu toll ci 6 weer. Keroog bañ demee ca dëkkam ba, nan nga gisee dundu yaayam, kër gi ñu leen abal, xiif beeg mar bi, tartar yi, en tant que jigéen, ak moom tabax bi mu doon fanaan, lan la la def?
Metti na trop, ça m'a beaucoup touché même, billaahi. Mais sant Yàlla rek, Yàlla moom lu mu def rek moo gën.
Ndeysaan. Mais mu mel ni yaa ngi koy suivre ci côté hôpital psychiatrique.
Waaye ñu ngi koy suivre tamit, parce que biñ ko jëlee direct fa lañ dem. Mais Yàlla def na ci sutura, ñu ngi koy jox garabam, di suivre traitement yi, di leen ci xaar tamit.
Mais est-ce que wóor na nga tëdd ak moom ci sa kaw lal, koo xam ni dafa am feebaru xel?
Ah, sant Yàlla rek, teg lépp ci loxoom rek.
Ndeysaan.
Te xam ni moom jeexlewul dara.
Ndeysaan, Yàlla na nga ci am ndam. Baye As, loo wax ci ni soxna Ndiémé accueillir malade bi, dugal ko ci biir néegam, dawu ko, seexluwu ko, boddiwu ko, bàyyiwu ko, taxawu ko taxawaay bu am solo, en tant que membre ci association bi, loo ciy wax?
Waaw, ginnaaw bu ñu nuyoo ñu ñuy seetaan, ngërëm li ci yow lay njëkkee, ndax yaa wane yoon wi, te ci mbir bu neexee yaa jàpp ca mbagg ya. Bu doon dana dane da koy def, nga ne ko doo ko def, du ko def, ndax ci sa kilifteef lay dox. Kon lépp ci yow la njëkkee, li lépp bu amee yow la. Donte moom it li mu def dafa rëy, ndax xam naa ne am na ñeneen ñu mu doonoon duñu ko def, ndax liñ ciy sóoraale dana bari. Waaye niñ koy waxee rek, ñoom ñii li leen liy tax léeg-léeg sax ñuy am yenn jikko yi mooy ni nit ñi di jikkowoo ak ñoom. Bu fekkee amoo ko ak ñoom, am beneen jikko boo am boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla seenu nooflaay lañ ci gis, duñ am benn xadar bi ci yow. Kon Ndiémé li mu def rëy na lool te defalu ko boppam, ni mu ko waxee léegi dëgg la.
Ànd taxaw ñu wéré di la ko defal, ndax bu ne woon du dëkk ak man, coono day gën a feeñ, ndax amaguñ fuñ ko denc te nanguwul ko bàyyi ci mbedd mi. Kon naka lay demee? Est-ce que buñ ko yóbboo hôpital dina am ku fa nekk ak moom? Day gën a metti. Est-ce que waa hôpital dinañ ko nangoo téye ndax dafa ëmb? Day gën a metti. Kon dañuy jaaraamal Ndiémé, di ko jaajëfal ci jëf ji, di ñaan Yàlla jëf ji bañ a niil, ndax bu ñëpp defoon nii, malade mental yu bari dootuñu fanaan ci mbedd mi. Xoolal lal bi mu ko teg di fanaan ak moom te amul dara lu mu ciiti seexluwu ko. Léegi rek bi ñu ñëw la naan may leen ñu dañuy solo, ku xool xam ne changé na. Tey boo ko fekkoon nii mu toog, doo ñemee ñëw jàpp ne àndut ak xelam. Lépp yaa Ndiémé la. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom gën koo dëgëral ba lii mu sumb Yàlla may ko ci ndam.
Lan ngay wax ami internet yi ngir ñu mën a jàppale yaa Ndiémé ci cas bi ba mu mën ci am ndam?
Waaw, ñoom bu ñu gisee ni mu demee rek xam ne yaa Ndiémé kon dañ ko war a jàppale, ndax cas bi dana lekk, dana naan, dana solu te am ay yére, te yooyu yëpp yaa Ndiémé mën na cee lot. Ay yére moom mën naa bañ a ñàkk jot kii, donte fekk nañ mu defar ko, léttu ko, jox ko mu solo. Kon dañ ko war a jàppale ci kii, ndax état bi mu toll te bisa ngi ñëw ñuy ñaan Yàlla am lu jóge ci moom génn, te bu boobaat Ndiémé moo fi nekkaat yaayam rek, àndaat ak moom, fas yéene koo taxaw. Te taxawaay boobu yëpp nag daa ànd ak ñu war koo accompagner ba moom mu am doole jum ko mën a taxawoo, ba du yëg dara loo xamante ne nii dina sax jax-jaxal ci moom dara. Ndax xam nañ ne wax dëgg fa Yàlla du da koy door a def, ndax Ndiémé fanaan na hôpital ba tàyyi ak malade, te booba demeegut sax nii. Kon bu demee waatee nii dañuy xam ne naka jëkk Ndiémé na mu meloon ci malade yi noonu la melaat. Boo gisee bi may commencé ma gërëm la, mooy loolu da ku ko def tey ci ànd taxaw ñu wéradi, jëmmi Baye Pape ñaa ko tàggat ci moom, ci wax ji, ci kàddu, ci jëfin wi, ndax du c'est la première fois ngeen fat malade mental. Kon bu demee waatee nii rek wax ji dafa répété wu. Kon solution bi mooy ñun ñi koy seetaan, ñi nekk ci internet bi ñëpp, nañ jàppale yaa Ndiémé ci malade bi ba Yàlla may ko jàmm, ndax mu am ci ndam.
Malade bi nag, li ci gën a metti mooy yaayam malade mental la, jëkkëram ji mu tàggool tamit malade mental la. Am na yeneen ñaari doom yu bokkul ak kii mu ëmb ba noppi, te wax nañ ci ay kàddu la ko feebaru xel bi ba mu koy dal biir kër ne biir néegu sëyam la ko dalee. Te bi mu ko dalee néegu sëyam, woy wi nga xamante ni moom la mujjee woy ba tax mu tàqali ko ak xelam mooy woyu Daba Sëy, mooy woyu Aïda Samb. Lan ngay wax Aïda Samb bu dee mu ngi lay seetaan?
Waaw, ñoom it dañuy war di bàyyi xel ne am na ci ñoo xamante ni dañ lay bëgg ba buñ demee ba tàqali ko seen xel sax, boo leen fekkee ñu toog ci yow la ñuy wayantoo. La preuve amoon nañ ko ci Aïssa Ba, lu Wally Seck way mën na koo way. Wally tey waroon naa mën a bàyyi xel kooku, xam ne kii kat ku ma bëgg la. Naka noonu ci kii noonu nga waxee. Mais bala maa ñëw sax ci Aïda Samb, nañuy bàyyi xel yenn sëy yi, ndax dana indi yenn coono yu baree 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 bare. Ndax ni nga waxee léegi, jëkkëram, yaayam, moom, loolu metti na trop, te nit ñi war nañ di leen jàppale, ndax nit du am feebaru xel rek nga dëkk ak moom rek war koo mën a daw daal di koy bàyyi ci mbedd mi mu dem. Tey am na tey nun ko doon veillé ci yaayam, est-ce que dina yëgsi ci moom? Am na nun doon jàppale jëkkëram, est-ce que dina yëgsi ci moom? Kon tey moom bu amee boobu jàppale, Yàlla mën naa dogal mu yem sax ci moom, te moom mi muy yem Yàlla na ci doxe wér ak keneen ku mu dal. Kon ñoom it artistes yi nañuy bàyyi xel ne ñi ci mbedd mi ci jaam ñi lañu bokk, surtout ku la bëgg sax bay toog di wayantoo say way, donte àndut ak xelam. Boo ko yëgee rek war nga cee mën a def benn effort bi, war ngaa mën a wane ne yëg naa ne ci man la bokk. Muy Aïda Samb, muy keneen ak keneen, comme ci man di doon, muy artiste, muy mbër, muy fecckat, muy ku man di doon, boo yëgee ne diw mi kat daf maa bëgg, ndax léeg-léeg ñu seeti koo xamante ne tax ñu seeti ko àddunay kase la. Kon léeg-léeg ñoom it nañuy def ci jaami Yàlla yi nga xamante ne suñ borom da leen a teg wéra di xel wala teg leen lu métti loo xam mënuñu koo faj, te bëgg leen te di leen siifar, ñoom it ñu di leen dimbale ci benn côté bi bañ xam ne ñoom it yëg nañ ne bëgg nañ leen.
Ak sa.